Seen consul bi su bindee rek ñu bàyyi leen. Su fekkente ni lu mën a nekk la, dañ leen ci dimbali ñu mën a fekkee màggal gi ci jàmm.
Waaw, ndax li des ci màggal gi bareetul.
Waaw, daanaka ginnaaw suba la.
Heureusement kon ba nga ko waxee. Li leer mooy xam naa ne dugg na ci nopp yi mu war a dugg.
Ma ngo jamono jii daal ña nga foofu.
Ñu ngi foofu.
Ndiaye.
Paas, waaw.
Kii la yaayam moo réer diggante Ndakaaru ak Mauritanie.
Yaayam.
Waaw.
Yaay ji lan la, dafa àndut ak xelam, dañ ko.
Si ànd na ak xelam. Yaay ji dafa jóge woon 2019.
Yaay ji mag la wala xale?
Waaw, mag la, mën nañu du xale tamit parce que 45 ans la am.
Ko kay mag la.
Waaw. Dafa jóge woon Mauritanie, am na fa ay doom, fa la leen bàyyi. Ñëw fii Dakar ci jamono élection 2019 yi. Jóge Dakar di ñibbi Mauritanie. Eggul Mauritanie, ñëwaatul Dakar.
2019 ba léegi.
2019 ba 2021, 2 ans. Téléphone am daan nañ ci woote, mu nekk injoignable ba benn moment la bu ñu wootee keneen la ñuy jot, mooy dafa jënd puce bi.
Parce que yow li nga wax ni yéeme na de.
Du doy waar. Déglu doomam mooy wax ni.
Sama yaay la ki ma jur. Depuis 2019 ba léegi gisuñu ko, xamuñu sax fan la nekk, kenn gisu ko, kenn tegul bët ci moom. Dañoo jaaxle instant bi. Ah, dañuy ñaan rek képp ku ko gis, ngir Yàlla ñu dimbali ñu rek, ñun doom yi dañoo sonn instant bi.
D'accord, sa yaay nan la tudd ak ci yan condition ngeen ko ñàkkee gis, kañ ngeen ko mujjee gis?
Waa, sama yaay Oumou Sylla la tudd. Moom temps élection Macky Sall, deuxième élection bi la ñëwoon fii 2019. Instant boobu mu ne comme que yàgg na fii, foo mu dem dellu Mauritanie, ñu gisaat doom yi, après mu ñëwaat fii. Ci instant boobu nag la jóge woon fii. Depuis jour boobu ba léegi gisuñu ko daal, ñun doom yi.
Bi mu fi jógee fan la doon dem?
Mauritanie la doon dem.
Dafa takk ay bagages am Dakar pour dem Mauritanie.
Waaw, mu ne day bàyyi fii bagage am, day dem foofu def foofu 3 jours pour gis doom yi, après mu ñëwaat fii récupérer bagage am, mu dem benn yoon. Ci instant boobu nag moom yegsigul Mauritanie te jóge na fii, kenn xamul fan la nekk depuis 2019 ba léegi, ñun doom yi gisuñu ko.
D'accord, sa yaay instant bi dafa réer diggante Dakar ak Mauritanie.
Xamuñu nag fan la nekk, mbaa mu ngi dund wala mu ngi dee, kenn xamul ban situation la nekk. Gis nga loolu dafa métti, 2 ans gisoo sa yaay, ak yaay ni mu neexee ci doom, en plus ban rôle la yaay joué ci doom, loolu dafa métti, 2 ans gisoo sa yaay. Moom tamit xamuñu sax ban situation la nekk. Ah, métti na, métti na trop, 2 ans gisoo say doom, say doom tamit gisoo, dafa métti.
Xanaa moom bi mu fi jógee di dem amul benn soit numéro boo leen ko mën a jotee, wala bi mu toogee ay fan gisu leen ko, est-ce que woo ngeen ko?
Non, moom man à chaque fois may insister ci numéro bi mu yoroon bi mu nekkoon fii, mais su ma woowee ci numéro boobu si beneen nit laay kii laay jot. Moom mu ne ma moom daa jënd piis boobu.
Depuis kañ nga si commencé woote?
Depuis moom bu mu jógee woon fii ba léegi, mu jóge jour bi ma jógee woon Dakar, mu ne day dem Mauritanie, ci ngoon boobu laa wootee, jotuma instant boobu. Mu ne ma numéro boobu c'est injoignable. Mu ne peut-être moom egg na Mauritanie, loolu moo tax gis nga réseau Sénégal mënul dem foofu. Ma toog ba 2 jours ma woowaat, affaire bi demut. Ma insisté, ma insisté, demut. Ba benn jour ma woo samay rakk yu nekk foofu, ma ne leen suñu yaay egsi na, ñu ne ma noonoo, ñun kay gisuñu suñu yaay. Ma woowaat fii ci Dakar, ñu ne ma noonoo, yaay bi jóge na fii dem na Mauritanie. Ñu nekk ci situation boobu, à chaque fois ñu wootee amuñu benn information ci yooyu. Ma toog ba benn instant ma woowaat ci numéro boobu, ma jot ci benn gars, mu ne ma moom daa jënd kii piis bi léegi la jënd.
D'accord, est-ce que yéen boobu léegi depuis loolu def ngeen ay déclaration police, gendarmerie, wër ci hôpitaux yi xool affaire yi?
Non, mosuñu dem foofu, mosuñu def kii yeneen déclaration police wala gendarmerie.
Moom am na lan la am Mauritanie, ay doom la fa am wala borom kër la fa am?
Waaw, am na foofu ay doom. Borom kër bi moom sénégalais la, mais chaque fois day dem foofu Mauritanie.
Daal seen yaay daal ngeen bëggoon gis.
Waaw, kooku Waaw, au moins ñun moom suñu xamoon rek fan la nekk instant bi, su jaree sax ñun ñu déplacé ñu dem gis ko, loolu moo gën ci ñun.
wala ngeen xam ci lu mu ne.
Même bu dul moom mënul ñibbisi wala ay affaire yooyu, ñun sax ñu dem déplacé ku ñu gis ko benn yoon.
Fàttali ñu turam.
Moom Oumou Sylla la tudd.
Toll ci ñaata at?
Am na 45 ans.
Yow doomam noo tudd?
Kaja Thiam laa tudd.
Compliqué ngi nii nag.
Kii gis naa ko fi démb su ma juumul.
Waaw, démb waaw.
Bu dee ki ma gis de, ki ko jur du xale, ku ko jur du xale.
Du xale effectivement.
Léegi ñun waa Xalaas dañoo am benn page Instagram boo xam ne Xalaas RFM l'officiel la. Danga may jox photo yaay ji bu dee am nga ko.
Waaw, maa ngi moom waaw.
Ñu dugal ko ca. Wax nit ñi ñu jàpp ci buñ ko xàmmee. Même bu fekkente ne sax mënuñu ko yóbbuwaat ci ay mbokkam. Mais mbokk yi dinañ ci xam lu leer. Xam ba xam ndax mi ngi dund wala daal lu ci mën di am.
Wala information bu ci am rek.
Donc Da nga may dimbale.
Waaw.
Ci photo femme bi ñuy wër.
Xanaa gisoo ni ma efficace, Ndiaye? Man damaa efficace.
Dama ko yónnee.
Yàgg na.
Waaw, léegi maa ngi koy def léegi ci suñu compte Instagram.
Yàgg na.
Comme ça Abba xam ne moom rek.
Yorul Instagram ak réseau yi.
Waaw, déet, mais également compte Instagram bu GFM wala bu RFM, Yacine, bu ñu ko ciy dugal.
Ci yëpp.
Cey.
Nañ ko dugal ci yëpp.
Ci yëpp.
Waaw.
Kon baax na.
Parce que Ndiaye aussi, bon, nañ wër, parce que xam nga 2019 ba léegi aussi ci koo xamante ni xëy na tàggoowul ak xelam, dara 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 jotu ko.
Waaw.
Nañ xool daal, nañ wër, nañ ci rafet njort aussi.
D'accord.
Lu ne mën na xew, mais nañ ci rafet njort rek.
Mooy li wér.
Waaw.
Jeex na, fu ñu jëm?
Ndiaye. C'est vrai que nag ñu ngi jëm ci màggal geeg yooyu. Waaye gis nga Ndiaye, kii di waaj wax nii. Ku jara dimbali léegi nii de.
Ku jara dimbale, lu mu xewle?
Ndiaye, xale bu jigéen bii da doon sëy fii Ndakaaru.
Waaw.
Ak benn Guinéen. Ba ñu am ñaari doom. Ñu divorcé ñoom ñaar. Guinéen bi dem Guinée, bàyyi ko fekk ñaari doom yi, bàyyi ko benn ëmb. Da nga wax ji?
Bu baax.
Xale bi nekk Dakar di toltolaan, fekk bi muy dem, bi Guinéen bi dem, da ko bàyyi fa mu luye woon. Borom kër gi ñëw ne ko sa borom kër dafa tëdd caution ba pare. Léegi pour nga continuer nekk fi, soit da nga joxewaat caution wala nga génn. Xale bi gàddu ñaari doomam ak ëmbam dem ci kër tantam. Toog fa ba stable daal. Mu dem ci yaayam, yaayam mi ngi nekk fii ci Petite Côte bi. Mu dem fa daje fa ak nag ay nit. Benn Sénégalais ak benn tubaab. Tubaab ba jóg pour dimbali ko, Sénégalais ba jóg pour dóor ko.
La ilaha illa.
Ndiaye, déglu première partie bi.
Jox.
Man Dakar laa dëkkoon, en plus tamit maa ngi doon sëy foofu, mais Yàlla dafa dogal man ak sama jëkkër boobu ñu tàggoo. Maa ngi doon sëy, Yàlla def ñu divorcé, mu dem Guinée. Ba muy dem nag, man ma bàyyiloo nax ñaari doom ak ëmb bu ndaw. Tey jii Yàlla def na ma sonnoon lool sax ci sama ëmb boobu, ndax gisuma woon kenn ku may jàppale. Ba kër gi ma nekkoon fi nga xamante ne ni fa laa luwe woon benn kër tukuleur, kooku daal xamal ma ne ma kooku daal ba muy dem, sa jëkkër ba muy dem dafa tëdd caution wam. Ma ne ko léegi nag? Mu ne ma ah, dangay joxe caution wala nga génn. Mu nekkoon situation bu metti ci man, may naxanteex moom, mu ne ma dee dangay génn. Ba ma génnee nag, man ak samay doom awma fu ma dem. Ma dem Kolobaan sama kër maam. Ba ma demee foofu, ñu fat ma foofu, ma nekk foofu. Ba ma nekkee foofu ba Yàlla def ma am jàmm salaam, ma woo sama yaay. Sama yaay mu ngi Somone, fi lay sëy. Mu xamal ma ne ma kat ñëwal fii, boo ñëwee fii ngay liggéey, nga mën a jàppale sa bopp, jàppale say doom. Ba ma ñëwee Somone nag, maa ngi doon liggéey, mais Yàlla dafa dogaloon ne sama doom, sama taaw bu góor bi dafa dammoon ci loxo. Lépp li nga xamante ne amoon naa ko yépp, ma fajee ko ko. Ma jógeti ci situation boobu fi ma nekkoon, mu metti lool ci man. Ma dem a dem a dem a dem ba xamante ne nii affaire yi doxul. Yàlla boole woon na ma benn tubaab, ma doon liggéey ak moom ci këram. Tubaab boobu daal, ba ma doon liggéey ak moom ci këram, mu yërëmoon ma lool, wax dëgg Yàlla, mayoon ma xaalis, nee ma lan mooy sa métier? Ma ne ko man ne restauration laa xam, moom laa mën, affaire pâtisserie laa xam. Mu jàppale woon ma trop, ubbiloon ma restaurant Saly. Mais ba ma ubbilee restaurant Saly, avant may ubbi restaurant bi, dama xamante benn xale bu góor bu ñuy wax Vieux Fall. Mu gëmloo woon ma ne ma agent de mobilier la. Ba ma gëmloo woon ne ma agent de mobilier la, man tamit ma wóolu ko, parce que fi ma dëkk, fi ma luwe woon nekk fa, dafa daan ñëw guddee bëccëg, su bax ngoon. Te en plus ki nga xamante ne ni mooy magam, magam mu ngi tudd Babacar Seck. Kooku dafa ma xamal ne ma moom ak sama papa dañoo xamante. Loolu lan ma gëmloo woon, ma am si ñoom confiance. Léegi ba ñu demee ba xamante ne ni tey tubaab bi mayoon na ma xaalis, ma woo ko ba mu ñëw, ne ko comme te yow si affaire agent ngay dox, man de damaa bëgg nga utal ma magasin, dama bëgg nga utal ma, parce que dama kaa woo wax ko sama situation, nekk nag man xaw ma fii kenn laa fi, mais dama bëgg nga utal ma magasin boo xamante mën naa fi ubbi resto. Mu ne ma waaw. Même pas une semaine, mu ne ma, mu déclaré ma ne ma am naa benn magasin bu nekk Ngaparou, mais magasin bi 150 000 la par mois. Ma ne ko loolu dafa cher, ndax ki ma may xaalis bi nee na moom lii la ma mën a may, di si des naa ko débrouiller sama bopp. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw.
Mu ne ma kon dinaa dem ndax ñi fa nekk ci agence bi nañu nekk, dinaa leen wax ñu wàññil la. Ba mu ñëwaatee nee ma nee nañ la dinañ la ko defal 100 000, mais 3 mois ngay joxe. Ma ne ko amul problème. Ma wax ko ki nga xamante ne nii tubaab bi nga xam ne moo ma doon jàppale, moo ñu tudd André. Mu ne ma amul problème, dinaa la jàppale. Jour boobu mu yónnee ma 300 000. Ba ma yónnee 300 000, ma jubal direct ci këram. Ma ne ko ah, xaalis bi de mu ngi nii. Mu ne ma jox ma, su ma demee léegi ma joxal la sa caution.
Dégg nga, Ndiaye?
Ba joxu ko ko.
Dem na Somone. Yàlla dogal mu xamante fa ak benn tubaab ba koy liggéeyal. Tubaab bi taxaw pour jàppale ko. Ne ko na wut bërëb bu muy liggéeyee. Ci la xamante sénégalais bi muy wax. Kooku ne ko mën naa la wutal place. Wutal ko place, ne ko 100 000 la par mois, caution 3 mois. Mu dem wax ko tubaab bi, tubaab bi jël 300 000 jox ko pour mu wuti place bi. Mu jël 300 000 jox waa ji. Déglu fu ñu mujjee, Ndiaye.
Maanaam moom avant boobu noonu loolu yëpp di xew, dama amoon nax moom relation, dañ doon nekk man ak moom. Mu gëmloo woon na wax dëgg Yàlla daf maa bëgg di ñëw di ma seet si gudde bëccëg, suba ngoon. Ba Yàlla def lii tey jii ma jëlee si ëmb. Léegi naa ba ma ko waxee daal, li ma si tegal mooy débrouiller wala nga dindi ëmb bi. Ma ne ko loolu moom mooy dernière chose bi nga xamante ne nii moom lay def. Mu ne ma kon baax na tompi, kon nga gérer ko sa bopp. Ma ne ko amul problème. Maa ngi diggante moom, mais lépp loo xamante ne nii laaj naa ko ko, moom duma ko nangu jox. En plus mu ngi tëdd ci sama xaalis. Ba loolu yëpp amee, ma ne ko léegi dañuy dem ci yoon, nga fay ma sama xaalis ndax dama ko soxla, ndax dama nekk situation. Comme moom moo ma nga xamante ne xëy na moom moo ma ëpp doole, moom moo ma jiitu dem yóbbu ma police, porte ma plainte. Ba ma porte wee plainte police bu nekk Somone, ñoom tamit ñu xelal ma ne ma dangay dem tribunal Mbour. Ba ma demee ba tribunal Mbour, may def samay démarche, ma dema dema dem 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 ba paas bi nga xamante ne ni dama koy paasee dem tribunal sax amatuma ko. Ñu demoon tamit ba laajoon ma xaalis, ne ma dangay joxe 8000 francs pour xaw ma lan. Ma dema dem ba loolu man daal kii xaar ma bàyyi ko ak Yàlla. Fii ma nekk nii, ma jógee Somone ñëw toxu fi fii campement, luwe fi benn néeg, nekk fi man ak samay doom. Maa ngi en état. Mun naa la ne ba ma nekkee en état ba léegi ñaari yoon laa def rendez-vous. Du analyse, du échographie, du garab ordonnance bi ma jënd bindal ma jënd ko, du benn garab bu ma naan. Affaire yi métti nag loolu si man. Fi ma nekk nii sax ba mu fi ñeex léegi, borom kër gi fayuma ko luwaas ndax yoruma sax lu ma ko fayee. Borom kër gi tamit taxuma taxawuma, nee ma da ngay génn. Te instant yi aw ma fu ma dem man ak samay doom, te maa ngi en état, maa ngi si samay 8 mois, aw ma fu may dem. Sama yaram dafa diis, sama tànk dafa diis, aw ma fenn fu may dem. Ah, ma jaabante Dakar na ba am sa numéro, ma lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga jàppale ma. Ma xëyee suba pour ma jox sama doom yi lu mu lekk sax, wallahi azim daf may të. Tey jii sama doom yi ba heure añ jotee, sama dëkkandoo yi ñoo leen woo ñum fananu añee, man ma takk sama biir. May ñaan nag entre jullit ak moroomam, sonn naa ndax tey jii tey bu ma mat yeewoon tey jii, Yàlla bëggoon ma may sama bopp, duma am lu ma tax demee hôpital. Ku mënul jënd ordonnance boo naan. Tey jii loolu mu nekk lu ma tiis lool sax. Sama tànk diis na, mënatuma dem fenn, maa ngi toog, liggéeyuma, defuma dara. May ñaan na sama matériel yu ma amoon yépp jaay naa ko, yi nga xamante ne li ma tubaab bi mayoon yépp jaay naa ko, dundalee ko samay doom. Dem naa ba yoratuma dara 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 dara. Téléphone bii ma yor sax, bu doon mën naa kaa jaay sax ma jaay ko, mais dama kaa mënta jaay ndax téléphone bi daa jege. Ndax bu ma Yàlla bu ma may sama bopp, gisuma kenn ku may jàppale. Sama yaay lu mu mënoon yépp def na ko ci man. Wax dëgg Yàlla, instant yi daf ma mere sax ndax ci situation yi nga xamante ne moom laa dugg. Waaye li nga xamante ne nii du sama sago, du sama sago. Yar na ma fu ma yare yaree, jox ma jikko bu baax. Xëy na nag bu lu mënul ñàkk foofu ma am ndogalu Yàlla la, te dinaa ko nangu ba mu mat sëkk. Ndax su ma sañoon lii du ma dal, ndax dama nekk samay rakk, ma nekk samay nawle. Wax dëgg Yàlla gënalu ma nag, waaye Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy tegee nattu, te dama jàpp ne lii nattu Yàlla suñu borom.
Nattu Yàlla suñu borom.
Mais moom ba léegi.
Waaw.
Amul benn nouvelle waa ji.
Amul nu amatul nouvelle waa ji. Waa ji jox nañu numéro am depuis yaakaar naa dem ci guddi ba tey maa ngi koy woo mais jàllul.
Boîte vocale laa jot.
Kon fii la mujjee ak.
Ak waa ji. Waa ji yóbbu na caution am. Sañ waa ji ñu yóbbu woon Sénégal Sénégal sang jël ba jël ci moom 1 million 900.
Te ki ko doon sang.
Mooy ki fi doon nettali ne dafa am ku ko woo ne ko dama paan ci àll bi. Xam nga histoire bi yeggul. Auditeurs yëpp a ngi wax nañ ko yeggale ndax dañoo comprendre.
Man mii comprendre ma.
Mi ngi yemoon daal ci fi mu ne bi mu ko joxee garab bi mu sangoo ko, ay quelques jours après waa ji di ko laaj xaalis. Lu mu ko laaj mu tàggoog sagom dem wuti ko. Nañ reprendre kii histoire bi mu gën a wóor.
Indiwaatal histoire bi.
Dafa am benn jour fii ma doon liggéey ay booru timis, benn xale bi góoru bippe ma. Après ma woo ko, mu ne dangaa, ma ne ko dangaa juum. Après ma coupé, mu waat ma, mu ne allo, ça va, mu coupé rek. Après mu envoyé ma rappelle moi, ma woo ko, ma ne sëriñ dangaa juum. Mu ne noono, juum ma sax, nga baal ma rek, daa am li ma bëggoon nga jàppale ma ci. Ma ne ko lan la? Mu ne sama papa moo ma yónni te àllum Tamba bi, donc damaa xaw a paan te aw ma crédit ni ma koy woowee, ndax mën nga ma envoyé crédit? Ma ne ko instant bi mënuma la envoyé crédit parce que jour boobu taw bu njëkk ñëw Dakar, jour boobu la woon. Ma ne ko instant day taw, mais bu fekkee ne yor nga sa numéro papa, mën nga maa jox ma woo ko. Mu ne jëlee numéro bi. Après ci laa woo paa bi, ma ne ko yaay diw? Mu ne waaw waaw. Ma ne xam nga diw? Mu ne wa xam naa ko kay. Ma ne ko, mu ne sama doom la. Ma ne ah, daf maa woo léegi de, mu ne dafa paan ci àllum Tamba bi, fi nga ko yónnee dafa paan. Mu ne loolu dëgg la kay, kon maa ngi lay jaajëf, maa ngi koy woo léegi léegi. Ma toog ba 2 jours, 3 jours, paa bi woo ma di ma ñaanal ni geste bi ma def. Ma ko lii ñoo ko bokk, àdduna gars yi dara jaru ko quoi, loo fi gis rek jàppalante la. Xam mu toog ba ci yàggaat tamit mu waat ma tamit di ma ñaanal, di ma ñaan, di ma ñaan, ba benn jour mu waat ma tamit, mu ne franchement li nga defoon ba léegi fan gënu sama xel te bëgg naa la jàppale bis ni ki tey. Man sëriñ laay, ndongo daara laa, te dëkk bi tamit maay kilifa dëkk bi. Xam mu wax ma loolu, ma ne ko amul problème, man tamit ku may jàppale rek laa bëgg. Léegi mu ne dinaa la boole ak sama benn taalibe mu indi la garab Dakar. Après garab bu egsee rek man de nga woo ma, ma wax la noo koy defee. Léegi bu ma booy bi taalibe bi ñëw, bu ma ñëwee jox ma garab yi ma sango. Jour bu ma sangoo ak garab yi nag ba keroog samedi amatuma jàmm, sama yaram day dee sama kaw.
Samedi ban?
Samedi passé. Samedi passé ba samedi passé bi sama yaram bi, depuis jour ma jox garab yi ba samedi passé, sama yaram bi amatuma jàmm, damay tayal, damay tayal.
Mais bi taalibe bi ñëwee indi garab bi, woo nga paa bi, paa bi wax la nooy jëfandikoo garab bi?
Bien sûr, woo naa ko kay. Mu ne taalibe bi egsi na, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi mu ne garab yi léegi da ngay def ci siwo boo xamante ne kenn mus ko sangu ci, nga def ko letti parfum, nga sangu ci 3 jours. Ma def ko nag, bi ma ko defee ma ne ko def naa ba pare. Léegi bi ma ko defee, le lendemain tamit 3 jours bi mat, ci la commencé di ma wax ma indil ma bii, indil ma bii, indil ma bii.
Indil ma bii comme lan?
Ay xaalis, indil ma xaalis. Bu ma tey bu ma waxee 200 000 laa soxla, ma jox ko. Bu ma nee 150 000 laa soxla, ma jox ko. Li gën a bëri 200 000, 200 000 la rek, ba ci ay 50 000, 35 000, 40 000. Léegi bi ma koy lépp transaction mu ngi ci sama portable nii, Wave ak kii Orange Money. Léegi ba ci samedi bi la ma woo, mujjee woo, mu ne ma 75 000. Ma ne papa, instant fu mu nekk nii yoratuma dara, ay alal jàmbur laa jël te man xamatuma lan laa war a def. Te balaa may wax loolu sax, sama benn mag laa woo dëkk ba, te kooku sëriñ bi ma ko expliqué loolu rek, mu ne lii franchement dañ laa liggéey. Te mu jox ma benn saara, mu ne ma tari ko juróom-ñaari yoon. Bi ma ko tey tey mu ne nga tufle ko sa yaram bi yëpp. Bi ma ko tuflee sama xel bi ndaar ñëw, ci laa toog jooy samedi ba le démb, man ak sama démb laa lekk.
Léegi yow taalibeem boobu bi mu ñëwee, fan ngeen daje, fan ngeen gisante ñaar?
Bon, bu mu ñëwee ba Dakar, daf ma woo, mu ne mu ngi Dakar buntu Pikine. Maa ngi nga jël taxi nga ñëw parcelle, boo ñëwee parcelle man dinaa la jël si. Bu mu ñëwee nag jël si naa, yóbbu naa ba sama néeg, man ak moom ñu toog waxtaan. Après bu jox ma garab mu dellu si.
Après da nga ko fay wala?
Non, fayuguma ko.
Taalibe bi fayoo ko dara?
Fayuguma ko dara.
Léegi daal bi nga sangoo garab ba pare, ci la paa bi di woo di la wax nga yónnee ko xaalis.
Voilà, ci laa ma yónnee waa chaque moment di ma woo, indil xaalis, indil xaalis, indil xaalis, indil xaalis. Ba benn jour tamit, yaakaar naa, bon, su ma fàttaliku, am na benn jour tamit dañu maa jëlee fii yóbbu ma ci frontière bi.
Kan moo fi jëlee?
Taal ci sëriñ bi moom ci
Sëriñ bi moo ñëw wala taalibe bi ñëw?
Non, dafa maa woo, mu ne ma léegi damaa bëgg suba looy def def nga bàyyi nga fekk ma fale frontière ba.
Frontière ban?
Dëkk boo passé parce que Kër Ayib mooy dëkk bu tuddi Sénoba.
Sénoba mooy fële boo génnee Gambie.
Boo génnee Gambie, Sénoba ba yóbbu ma ba foofu. Bi ma eggee nag nangu ñu may dugg ci dëkk bi, dañu ma yóbbu ci àll bi rek, ñu sangaat ma foofu. Parce que instant boobu yëpp ànduma ak sama sago, lu mu wax rek loolu laay def. Léegi bu ma ñëwaatee tamit, jour bi ma ñëwaat tamit, jour boobu dafa doon taw sax, bi may génne taw laa génne sax ba dem ba foofu.
Bi ma demee ba foofu ñu sangu ma, ma ñëwaat. Bi ma ñëwee tamit, jusqu'à présent ñu ngi koy continuer, ñu ngi koy continuer, ñu ngi koy continuer. Ba ci samedi bi passé bi laay door a am jàmm, sama xel dara ñëw tamit. Ma ne ko lii franchement du jàmm. Samedi bi la ma woo sax, mu ne ma 75 000, ma ne mënuma ko. Bi ma ne ko mënuma ko nag, ci laa toog ba ci yàgg, amatuma woon dara, dërëm amatuma woon. Bi ma ko xaymaa kay, 1 million 900 la.
1 million 900 yónnee nga ko paa bi. Léegi yow, est-ce que wóor na ni depuis boobu ba tey histoire bu mel nii mosoo dégg ñu koy waxtaanee fii ci rajo bi?
Franchement, su ma waxee dëgg-dëgg, man rarement may déglu rajo. Parce que donc man taalibe laa, jàng na. Man su ma yeewoo, su ma sangoo julli rek, maa ngi sama kurus, di def sama laazim ak sama wazifa, yor sama teere di jàng.
Mais porté nga plainte?
Porté naa plainte. Bi ma dem police, police ni ñu ma wax, ñu ne ko actuellement dama war def le tout possible pour taalibe bi jóge di foofu mu nekk, mu ñëw fi ñu mën koo jàpp.
Li mu wax, xam nga tamit li mu wax am na solo. Ndey Lanzim dafa jàng ak yooyu, mais na ci boole di déglu rajo di ak di seetaan télé, mën na ko ubbil ay yu bari. Xam nga Lanzim gi duñ ci def actualité.
Déedéet, déedéet.
Lu fi yàggoon la.
Gis nga, boo amee xam-xam te yeewoo, xam-xam bi du la jariñ lu bari.
Alalu borom barkeel bi Ndongo Lo di wax.
Ah.
C'est ça.
Donc dane boo yaroo te yeewoo. Waxul boo amee xam-xam te yeewoo.
Waaw, loolu tamit loolu laa wax. Xam nga tamit Njaay, loo fi am te yeewoo rek, tabarkal dañ lay.
Mais Aba, yeewu mooy muccal doomu aadama. Bon, ginnaaw dogalu Yàlla. Mais doomu aadama, yeewu moo koy muccal. Passepartout mii bu yegsee ñëw di la wax lim lay wax, war ngaa xool ndax lim lay wax lu mën a nekk la. Gis nga, xam nga fan lañ njuuj njaaj ji tàmbalee? Mooy nee na waa ji da koo bippe, mu woo ko, mu jox ko benn numéro ne ko woo ko, mooy sam papa. Waaw, lu tax waa ji bippewul papam? Ah, waa ji da laa bippe neel damaa paan, jox benn numéro ne la sama numéro papa la, woo ko. Waaye léegi tax yow ni mu la bippee ba nga woo ko, lu tax bippewul papam?
Te papa am na numéro moom, su bippee papa,
Papam dina xam kan la. Léegi imagine toi, moo tax ma ne il faut que da nga yeewu. Am na yoo xam et puis di la yóbbu fii ba xaw ma lan seno ba di la sang. Waaye yow, mais boobu sax parce que boo fekk na mu jekk ko. Fu mu ko woowoon da ko fay sang, boo fekk na mu jekk ko. Paas kasoy réew mi bari na fi ñu fa tëdd ñoo xamante ne ji lii leen fa tëral.
Dëgg la.
Lii nii, parce que waa ji li leer ba leer mooy 1 million 900 yooyu du lépp la moom. Munul toog fenn di wax ne dañ maa jekku ci sëriñ moo tax xaalis bi dem, duñ ko gëm.
Amul tribunal.
Même bu demoon justice pour ñu gëm ko, problème la.
Loolu amul tribunal.
Déedéet, tribunal sori na nit ñi.
Dëgg la.
Ñi ngay leb.
Dëgg la de.
Kan ngay toogal ne ko sëriñ bi moo ma jekkoon gàllaaj ma, moo tax ma doon laaj may leb di ko joxe, fay ma lañ lay wax.
Dëgg la de.
Il faut que ñu yeewu.
Te xam nga Ndiaye, li tax xalaat ñu essayé pour mu jàpp. 10 Sénégalais. Bu ñu nee 10, huit yi jot nañ ci affaire yi.
Te siis yee ngi dégg te siis yi ñu ngi déglu.
Te ñu ci bëri nag, xam nga Waaw, li tax ma insisté pour mu jàpp. Mooy daf ci am ñoo xamante ni ñii dañ leen di woo, ñu xam ne dañ leen bëgg a arnaquer, ñu ne dañ leen di piéger. Jéem leen a jàppale yooyu noonu. Bu ñu sax jéem a dugg ci yow. Ñii bis boo fexee ba gisante ak ñoom, fàtte nga sax ay wax yàlla.
C'est que dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy compliqué.
Foo leen di jàppee? Foo leen di jàpp?
Ndiaye, dafa am nit ñoo xam ne dañ leen wax ñi ko ñoom dañoo soof. Dañuy compliqué, mais ñooñu dañuy naqare nax. Parce que loo leen indil teg, boo waxee par dañ naan la alors. Laaj la ba nga yow mi leen bëgg a nax da ngay mujjee maar. Nañ dem ci xalaas bi topp non.
Avant bi ci topp, benn xalaas express. Ah, kii benn paa la boo xam ne Baye Mbay Fall la tudd. Ah, dafa yoroon benn wëtiiram, xam nga wëtiir?
Waaw.
Voilà, di ci góorgóorlu, di ci daan dooleem, di ci suturlu. Cees la dëkk. Mu jël wëtiir bi gaare ko buntu mairie bu Cees, mooy maire bu Talla Sylla. Ñoo fekk ñu yooyu wëtiir ba yóbbu.
Dañ ko sàcc.
Yóbbu nañ ko kay.
Léegi.
Ah waaw, Baye Mbay Fall, Cheikh Anta Diop moo ñu jox information bi. Kër Ibra Fall la dëkk.
Ah, da ngaa baax rek, bëgg koo jàllale rek pour ñu dimbali ko, waaye yow mii mënoon ngaa làmb sa poos jox ko mu jëndi beneen wëttiir. Yow mën na la, sëñ Bamba yomb na la lool, sëñ Sall dimbali na la.
Fi mu tombé.
Sëñ Sall.
Fi mu tombé la. Fi mu tombé, man ba ma la joxee laa jeexal. Aba, fi mu ne xoolal, Yàlla xam na ne tey.
Ndiaye sama papa, Ndiaye sama papa passion la doon fayee ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Bu fayee ko waan passion bi, da daan weccee ko ay 1000 francs, 1000 francs di ko mayaay, di ko may waa kër gi. Ndiaye sama papa demoon na ba yegg foo xam ni bu jëlaan 1000 francs ñoo jëla jox, da nga naan ko papa baax na.
Lu tax?
3 mois yi lu ñu laaj sama papa mu ne ah, li ma yoroon yëpp paas laa ko jox te 1000 la la jox. Léegi nag yow xam naa ne man ak yow foofu la ñuy mujj, ndax li nga ma jox heure bu ñu toogee nga ne ma li ma.
Ah, man daal da ngaa ñëw ne ma da ngay màjjal.
Baax na.
Lu yóbbu si kóor yi.
Ah.
Ma ne la ñaata nga sasoo, nga wax ma ko. Du ñaata?
2 millions 500.
Ma jël la ma am jox.
Diggante jullit ak morom ma.
Te di wax la ma
Diggante taalibe ak morom ma.
Fass nañ dem te.
Ndiaye, lancé phrase bi stop parce que dañu may signalé ne sama micro bi dafa kii. Lancé ko ñu vérifier sama micro bi.
Non, micro bi baax na.
Baax na de. Yaa ngi baax kay.
Maa ngi ñëw.
Yaa ngi ñëw kay.
Ah, dama gis bokk ñu ma koy signalé.
Kaay.
Problème mooy da ngaa wan ginnaaw lépp, moo tax fi mu ne yow à l'envers ngay déggee.
Laaj ma fu ñu jëm.
Fuñ jëm?
Jalaa bi fi ñëwoon.
Booy bi nekk France.
Waaw. Xam nga yaay moo fi ñëwoon.
Te yaay ji doon sëy ak benn waay.
Waaw.
Waaw.
Mais booy bi moo ñëwoon ko.
Kiñ ne day sàcc. Moo wax.
Expliquer histoire bi. Ba pare def yeneen révélation yoo xam te ne xëy na yaay ji ko woon.
Booy yi doon football bal bi dugg ci benn kër.
Ca Casamance.
Booy bi dugg fa jël fa benn lan la fa faroon.
Kalpe.
Bu am xaalis ñu lekk ci xaalis bi ñoom.
Non, dañ koo jox ki leen doon arbitré, mooy ki ci mag.
Moo ko jënd.
Kooku jënd ci ay tàngal. Ñoom ñu coob ci, ñu lekk ci. Léegi aca yu ca xew doo ñu wax.
Ayca.
Bu muy am loolu, bu ma nekkee xale la, su ma jugul maa ngi am 4 ans, 5 ans. Dañ doon football si benn terrain. Terrain bi si école la nekkoon, école bi ñu doon jàngee, foofu la terrain bi nekk. Ay équipe de koñ la woon, koñ ak koñ ñoo doon football. Ñun nag ñu amoon benn grand, moo ñu doon moo nekkoon suñu entraîneur. Léegi bu ñu dóoree bal bi, bal bi dafa dem si benn zaaru mbaar nii, bal bi dugg fa. Man maa ko dem jëli, mais bu ma demee di ko jëli, fekk ma fa kenn, mbaar bi kenn nekk fa woon. Bal bi si suuf mbaar bi la dugg. Ma sëgg di génnee bal bi, ma gis fa benn sakos. Xam rek xale, ma gis fa benn sakos, ma foraale sakos bi, indaale ko. Ma indi bal bi. Après c'est la sac bi, ma dem ba suñu entraîneur bi, ma jokk ko, man ko lii fee laa ko foree. Moom mu téye sac bi. Xam naa nag bu mu ko ubbee gis na si xaalis, mais boobu ñu dañoo continuer football. Les match bu mu jeexee nag, mu woo ba ma ñëw, mu yóbbu ma si bitig bi, jëndal ma bal. Comme man bu ma nekkee xale ba léegi dama bëgg football, mu génne jëndal ma si benn bal bu bees tàkk ak ay tàngal jox ma. Équipe bi yëpp, ñun sama xarit yi yëpp, mu jëndal leen aussi ay tàngal. Ñu dem, mu woo ma man dong ma ñëw, mu ne ma carrément bu ko wax kenn, boo ko waxee dootoo football ci équipe bi. Maa ngi rappelé wu bu baax a baax, mu may menacé, mu ne ma carrément bu ko wax kenn, bul wax kenn for nga sac, boo ko waxee kenn dootul football ci équipe bi te dama lay dóor. Xam nga rek boo nekkee xale, grand la woon si ñun, moo nekkoon suñu entraîneur, mu menacé ma noonu. Ma ne ko ok, ma jël sama bal, jël tàngal yi, ñu màcc bal bi, ma téye ko dem suñu kër. Man na xaw ma woon ne sax waa dëkk ba ñu ngi doon laajte sac bu réer. Affaire bi am na 3 jours, xaw ma 2 jours su ma juumul. Après troisième jour bi si la ma sama papa gis si kër gi, gis ma yore bal bu bees, mu laaj ma. Ndekete sama papa moom jot na si information bi que daa benn commerçant bu sagam réer, ay xaalis bu bëree bëree bëri moo ci nekk, mu ngi koy wër. Il paraît que day dem Jalan. Les paa bi, sama paa bu mu déggee loolu, mu ñëw gis ma ak bal bi, mu laaj ma foo jëlee bal bi. Man ko non, lii suñu bal équipe la. Parce que comme kee daf ma menacé, wax ma sama papa lu leer. Mais comme sama papa moom tamit daf ma xam, mu tiital ma nag, tiital ma, tiital ma. Si laa ko ne bal bi diw moo ma ko jëndal. Diw boobu fee lañ doon fubalee, ma for fa benn sac. Sac bi ma jox ko, sac bi dafa amoon xaalis bu bëree bëri. Sama papa bu mu ko waxee rek, eggalilu ma sax wax, si la tee sama loxo, yóbbu ma ba si chef de quartier bi. Damay wax ni maa ngi koy fàttaliku bu baax, yóbbu ma, sama papa téye sama loxo ba si chef de quartier bi. Mu ne chef de quartier bi diw moo jël, moo foroon sac bi ñuy wër fan yëpp, sac commerçant bi, diw sama doom bi moo ko far. Nee na diw la ko jox, diw moo ko jëndal bal, jëndal ko tàngal, diw boobu ak ay xaritam. Fekk fa commerçant baa ngi foofu, commerçant bi ne moom c'est trop tard, dem na si jalan bi ba pare. Loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Commerçant bi ne ko c'est trop tard, moom dem na si jalan bi ba pare. Si lañ ñibbi. Après am na sa benn rakku yaay buy sëy si dëkk bi foofu, moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kooku jëkkëram moo ñëw si moom ne ko ah, comme diw dem na jalan, fexeel nga dem foofu pour jalan bi mun a dindi lii, parce que jalan baaxul. Mais sama papa nee na moom du dem jalan parce que moom jullit la, du dem say jalan. Affaire bi nag noonu la demee. Léegi nag xam naa nu ma màggee, affaire bi topp ma. Mais avant loolu sama papa gaañu si diggante bi. Te man sama papa avant muy gaañu daf ma yóbboon may jàng alxuraan si beneen dëkk bu nekk à côté foofu. Foofu laa doon jàngee alxuraan. Diggante bi sama papa feebar. Bu muy feebar, man ñu woo ma téléphone. Te foofu dama faa dénkaane sax benn ustaas bu fa nekk. Ustaas boobu sax génn na àdduna. Mu dénkaane ma fa. Ustaas boobu gën man la gën a bëgg taalibe yi fa doon nekkoon foofu, ñu doon jàngee foofu yëpp, man la si gën a bëgg. Ma jàng fa alxuraan ba wàccee kaamil. Sama papa bu muy feebar, ñu woo ma téléphone. Ñu wootee kii paa bi sama ustaas la ñu woote. Man ma dem seet sama papa.
Bu ma demee fekk ko mu tëdd feebar, sama papa sama kanam la gaañu. Man sama papa laa gën a miin ko sama yaay, ndax sama papa laa ëpp lu ma dundal ko sama yaay. Sama yaay mun na maa seede, moom laa ëpp lu ma nekkal. Sama yaay moom mu ngi woon Dakar ak sama rakk.
Wax ji parewul de, ñu déglu.
Li ma dal nii nag feebar la, liggéey la. Tey anamu moo tax def nit lu bon baaxul. Tey yaa ngi nii def nga doomu jaambur lu bon, xëy nga dee nga, ku ko def dee na. Loolu lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Tey mu ngi nii man def na ma lu bon, mais tey moom mu ngi nii jiitu na ma, moom ak ku ko def yëpp, moom ak borom jalaam yëpp dee nañu. Man dëkk boobu delluwaat naa fa, su ma juumul ñaari yoon laa fa dellu, dem ba si jalaam ba, ñu ne ma carrément borom jalaam bi dee na. Moom mu ko bëggoon commerçant bi moom tamit dee na. Man sama papa ma jur dee na. Anam léegi, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que jalaam bi du man dong la dal nag. Xam naa sama yaay xam ci dara wala peut-être xam na ci dara. Jalaam bi du man dong la dal de. Képp ku lekkoon si xaalis boobu noonu, xaalis commerçant bi, jalaam bi ñëpp la dal. Yàlla suturaal na ma man, moo tax ma ne maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na sama liggéeyu ndey ak sama ñaanu yaay moo ma téye ba léegi. Mais képp ku lekkoon si xaalis boobu, tey xaalis bi yëpp ñu ngi prison. Am na ñoom de gaañu nañu. Man donc pet man mi for sac bi, man donc maa ci demul prison. Loolu xëy na sama liggéeyu yaay la. Ma siy sant Yàlla bu baax a baax. Di ko foofu ma fa delluwaatee, su ma laajtee ana diw diw, ñu ne ma carrément diw mu ngi prison, mu ngi prison Tamba, diw mu ngi fële, diw gaañu na, xaaj bi ñëpp a gaañu. Tey kooku noonu suñu entraîneur, kooku moo faroon sac bi jox ko, kooku moo gaañu. Te avant muy gaañu dégg naa dafa demoon prison ba sonn, mujj na génn àdduna. Keneen ak keneen gaañu. Man dong pet man maa demagul prison. Te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaan nag képp ku ma mën a jàppale rek te Yàlla tax ba li nekk ci man deñ. Di ñaan si Yàlla nag coono bu sama yaay di daj si man, coono bu si sama yaay di daj si man, ndax gis naa coono yi muy daj si man. Bu mu nekkee ma nekkee xale ba léegi mu ngi sonn si man. Dafa bëgg njaboot, bëgg ay doomam, di sonn si ñun, musul lekk bàyyi ñu. Lu mu wax yëpp loolu moo am, ndax teg naa sama bët, man maay taawam. Xamal lu gën a metti nga nekk magum jëmm, nga nekk sa taawu yaay te mënoo defal sa yaay dara. Yàlla def na nag lu ma am, lu ma fartaatu dem ci séddoo ak sama yaay. Mais xam nga liggéey lu bon daal baaxul daal. Di gën a ñaaxaat nit ñi, nañ bàyyi di defante nit ñi lu bon. Doomu jaambur xamul lu ko yaayam juree, xamul lu yaayam daj ci moom, yow nga xëy rek dem liggéey ko. Man lu ma man su ma wóoroon ne sax boobu su ma ko laaloon lii dina ma dal, barki Seydina Muhammad du ma ko laal. Mais comme damaa nekkoon xale te wóor na bu doon instant bi nii du ma ko def, mais xale rek, yëfu xale, xelu xale moo ma jàppoon. Mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw ko boobu ba léegi maa ngi dund te musuma si dem prison, te Yàlla mu may suturaal boobu ba léegi. Ma si gën a santaat Yàlla. Xëy na Yàlla nag jaam bu mu bëgg rek lay teg nag. Sama yaay nag dina musa wax alhamdulilah, ndax wax naa ko ko. Métti na trop, Sénégal ba France mu ngi daj lu métti. Moom lu mu am am lu ko métti, man mii di doomam maa gën a am lu ma métti. Barki Seydina Mohamed. Te su ma sañoon toog fonde sama famille, di jàppale sama yaay. Sama yaay lu mu doon def mu arrêté ko, man ma koy defal, ndax doo bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Mais moom xam na bu baax a baax a baax fi ma toll ci moom. Barki Seydina Mohamed. Gën a ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla suturaal, Yàlla jàppale ma ba li nekk ci man deñ, ndax sonn naa trop. Tey du ma nekkatuma xale, sonn naa trop. Maa ngi yore sama liggéey, maa ngi yore sama liggéey di fayeeku salaire bu baax. Mais imagine kuy fayeeku salaire bu baax, yor sa liggéey, di def yi ñàkk fay doo xam te doo comprendre, di jël loo xamante ne te ma yu may jël mënuma wax am na valeur. Barki see sama yaay mënuma dooy seede, amul valeur, amul dara. Mais nag sant Yàlla, xam nga lu bon daal moo mun borom. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gën a ñaaxaat sama yaay. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, ndax xam naa tey sama yaay bu fi nekkuloon kon ñun dañuy torox. Sama yaay bu fi nekkuloon ñun dañuy torox. Di gën a santaat sama yaay. Sama yaay mu koy gën a ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Coono bu muy daj ci man, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla na ko Yàlla fay xolam si barki yonent bi. Sama yaay sonn na trop trop.
Lii de bu ko yaay ji déggee xëy na dina ko gën a yokk courage. Mais Aba na gën a góorgóorlu rek ci faju. Li Yàlla def la ab jaam mënul dara, mais li loxo def Yàlla sàkk na loxo bu koy dindi. Aba xanaa xamoom toll nañ ci jamono jigéen mënul am jëkkër luñ ko def la. Toll nañ ci jamono jigéen di sëy mënul am doom luñ ko def la. Toll nañ ci jamono nit dëkkee wut liggéey, heure bu xëyee dugg bunt bu ne mu fëgg ko, du dégg ko ne liggéey ngi, luñ ko def la. Mais dañuy sonn bis bu ko Yàlla dindee rek mu dañ.
Dëgg la de.
Allo présidence.
Ayca.